Ñu ñàkk seen bakkan. Moom du responsable bi moom.
Défendre ñu Ousmane Sonko de.
Non, moo leen woo ci résistance, ci la seen bakkan des. Kan mooy responsable bi?
Défendre ñu Ousmane Sonko. Kan mooy responsable?
Waaw, bu dul Ousmane Sonko, kan la?
Ki rey. Kan moo rey?
Non.
Kan moo comploté? Kan moo rey? Demal xooli responsable.
Kan moo rey? Non, dama ni.
Da nga Ousmane Sonko mooy responsable.
Non, dama ni, mais résistance, kan moo woote résistance?
Dama ne 14 yi dee, Ousmane Sonko mooy responsable.
Non, dama ni, sëñ bi, dama bëgg nga déglu ma li ma lay.
Tontu ma rek.
Non, xam nga li ma lay laaj dafa leer. Moom moo wootee résistance laa lay laaj. Kan mooy responsable laa la laaj nga bëgg ma ko delloo.
Dama ne la le président Ousmane Sonko
Waaw, mu woote résistance bàyyi bakkan des ci.
dafa invoquer droit à la résistance am. Ni la ko constitution mayee, may ko ko.
Waaw,
Askan wi jóguñu pour défendre Ousmane Sonko, dañu jóg pour xeex injustice. C'est très totalement différent. Askanu Sénégal ñëpp xam nañ ne dañu bañ injustice. Laajal président Macky Sall. Dañ ko bañ, dañ ko bañ.
commencé ko buntu këram, commencé ko buntu këram.
Déggoo li ma la wax? Gis nga dama la bëgg, gis nga dama la bëgg wax benn Ousmane, Yàlla moo def loo xamante ne nii président Ousmane Sonko lu mu mën di woote balaa muy yegg nit ñi fees fa.
Non, dama ni commencé ko buntu këram.
Loolu Yàllaa ko def. Ku mu naqari kalaameel Yàlla, loolu Yàllaa ko def. Mais li am solo ba am solo mooy bu tooñ tooññar bi amul woon, bu complot ak i caaxaan amul woon, askan wi du ñu gis ne lii, parce que askan wi li leen jaral jóg de manière spontanée, c'est parce que waa léegi bu fekkente ne yow da nga jàpp ne Ousmane Sonko moo woote ñu génn, kon nangu nga ne Ousmane Sonko moo ëpp doole ci réew mi.
Alaaji, Alaaji de xam non waxu non, waxuma jàpp, man waxuma jàpp. Li ma dégg te gis ko laa wax.
Ah non, dama ne non, da kon yow moom li mu woote moo tax askanu Sénégal yëpp génn mars.
Amul jàpp, dama ko dégg mu woote, mu wax nañu génn faire face, nañu génn jàkkaarloo. Dama ni mais xam nga ni loolu gis nañ ko, Alaaji Malick.
Tontu ma. Non, tontu ma rek, ndax li mu woote moo tax askanu Sénégal génn mars? Kon dama xam ne waa ji moom moom réew mi. Déedéet, askanu Sénégal ñoo buggul injustice, loolu mooy dëgg. Comme man di doon noonu lay demee. Donte nag Ousmane Sonko am na fu mu yegg seen xol, nekk yaakaar, Pastef nekk yaakaar. Donc bu ñu gisee ci ay caaxaan yoo xam ne écarté nañ ci ay candidats, ñu bëggoon ci écarté Ousmane Sonko, ñu ne bii nag du ci dal. Te nag bu defee la mu defoon, gis lu raw la mu gisoon. Foofu rek laa mën a yem.
Xam nga loolu ay menaces yu claires la te voilé wul sax.
Non, dafa leer. Li may man li may wax nëbbantuuma, télé laa jàkkaarloo.
Bu defoon la mu defoon mooy bu convoqué waatee.
Ñun non, ban convoqué ci ay caaxaan?
Waaw,
Président Ousmane Sonko duñ ko tëj ci ay caaxaan, duñu yàq casier ci ay caaxaan.
non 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 non
Xam nga fi mu ne nii la moo xew?
non.
Non, dama la bëgg a wax ne rek lu mu leen jaral.
Mais kon yaa ngi wax procès, procès kenn mënu ko def te doo convoqué. Yow yaa ngi wax nañu dem ci procès.
Non, man da nga dégg ma ne la dañu bañ ko ñu convoqué. Ñun ñu jóg di wuyu ji, ñu ne ñu du ngeen dem, nga ne dañu bañ ko ñu convoqué. Xam nga la mooy wax ji? Ay caaxaan laa wax yi nga xam ne moo am. Duñu mës a nangu ci ay caaxaan ñu naan dañuy faagaagal Ousmane Sonko wala ku taq ci moom.
Lan ngay tuddee caaxaan?
Lii yëpp li am, li xew yëpp, président Sonko amut.
Lan ngay tuddee caaxaan?
Gis nga président Sonko wasin na rek la déggagul. Lu ne génne nañ ko ci dossier, bu ñu génnee rek mu nekk pétard mouillé, maanaam mu fay ca saase. Ndax xam nga la moo tax?
Mais lii ñu wax ni loxoom lii ñu wax ni loxoom da cee laale.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Nit ki
Lii ñu wax nii ba mu indi coow li, loxoom daf ci laale.
ah ok, yow donc da nga ko culpabiliser yow.
Fekkuñu ko këram mu toog fa. Non, dama ni loxoom.
Da nga ko culpabiliser. Papa Ngagne, Papa Ngagne, gis nga ñun ñëpp, ñun doomi aadama yëpp, dama la bëgg a wax ne ñun doomi aadama yi fi nekk yëpp, bu fekkoonte ne ku ci nekk ay ku bu fekk non, waaye déglu rek, déglu rek, dama ne ñun doomu aadama yi, bu fekkoonte ne ku ci nekk lu ñu ayib bu ñu gis ci yow wax ko, yaakaar naa ne ñun ñëpp dañuy tojante bopp.
Alaaji Malick. Dafa dox ak tànkam dem ba fa li xew-xewe. Dafa dox ak tànkam dem ba li fi xew-xewe. Loolu leer na. Loolu leer na.
Président Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xamante ne ni wax fa dëgg Yàlla, ñun ñi ko jege xam ko, ak ñi ko wër, ak ñiy demlante ak ñoom, ak leaderu opposition yi nga gis ñiy demlante ak ñoom, xam nañu ne nit bu nite la, xam nañu ne nit bu am lu mu gëm la, xam na ne nit bu ñu jënd ngorom la, xam na ne nit bu fonk diineem la, xam na ne nit bu waajal boppam la.
D'accord.
Gis nga li muy xeex, non déglu rek, gis nga li mu nekk di xeex, li mu nekk di xeex nii, bu waajalul woon boppam ak ñun ñi ko wër waajal suñu bopp, kon heure bi waxatuñu ko.
Léegi ñu léegi non Alaaji, mais nañu d'accord ci d'accord, waaw. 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 D'accord.
Ndax xam nga bu baax ci dëkk bi naka la politique, naka la état di doxalee.
Alaaji.
Moo tax ma ne la li ñu war a wax bëri na.
Waaw.